Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel.
Noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy taxawee asamaan yi ak suuf yi, mooy saytu mbiri jaamam yépp, moo yónni yonante yi ngir jubal mukallaf yi ak leeral leen sharia yi ci ay lay yoo xam ne yu leer naññ la. Noo ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Noo ngi seede ne Sayyiduna Muhammad jaamub Yàlla la te ndawul Yàlla la, mooy ki gën ci mbindeef yi, mooy ki nga xam ne itam Yàlla da ko yónni ci dëgg gu leer naññi. Noo ngi koy ñaanal xéewal ak mucc ak barke ak mboolem yonante yépp ak ñooñi képp ci ñoom ak àndandooy képp ci ñoom ak mboolem gaa yu baax yi. Ginnaaw loolu, bokki jullit yi, tomb bi ñuy waxtaane tey dañ koy tënk ci xadis bi nga xam ne Buxaari yu ak Muslim ñoo ko nettali, jële ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonante bi wax ne: Inna Allaha azza wa jalla kariha lakum salaasan, qiila wa qaal, wa idaatu almaal wa kasratu su'aal. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom mi nga xam ne mooy aji tedd te mooy aji màgg ji, sib na ci yéen ñett. Am na ñett yoo xam ne sunu boroom bugg ko ci yéen. Bam ca njëkk a tudd ci hadis ba mooy qiila ak qaala, toog ci jotaay rek naan nee na ñoo nee na, toog ci ay garam place di débat débat yoo xam ne amul benn njariñ. Ñaareel ba mooy sànq sa alal. Ñetteel ba mooy laaj gu bari, laaj gu bari. Ba tey itam wér na ñu jële ci Mughiratu bnu Shu'ba radiyallahu anhu, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de daanañ tere toog ci ay garam place di fa nekke nii la waxee, wax nañ lii ak wax na lii, ak di sànq sunuy alal. Loolu itam yonente bi daanañu ko tere. Di laaj laaj bu bari itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daanañu ko tere. Mu mel ni xadis boobu yi ñu tudd nga xam ne ci la ñuy tënk waxtaanu tay bi wala xutba tay bi, am na ñetti njariñ yu rëy rëy yoo xam ne mënees na ko cee jariñoo. Bi ci njëkk mooy sun borom mi ngi, wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy tere ak di ñu wattandikuloo toog ci garam place yi nga xam ne duñ fa wax lenn loo xam ne dinañu mën a jural njariñ ci sunu diine wala sunu adduna. Mu mel ni sax loola da ko araamal ci nit ñi, ndax bari yoo xam ne da caa mën a juddoo ci ay lor ak ay yàqu-yàqu. Ndax nit ki saa yoo xamee ne nitu garam place la, saa yu ne mi ngi ci garam place yi, wala mu doon nitu débat, bu newul ci garam place itam mi ngi ci téléphone am topp groupe yi, groupe yi WhatsApp yi, groupe bu mu jógee dem ci baneen, débat bu ubbi kenn du ko ca jiitu, kenn du ko ca ëpp coow. Loolu mën na koo jural mu dugg ci ay mbir yoo xam ne yàqu-yàqu rek lu koy jural ci diineem ak ci addunaam. Bokk na ci yàqu-yàqu yooyu yi nga xam ne mën na koo jural nit ki mooy ki nga xam ne nitu débat la, loola mën na koo tàbbal ci bàkkaar bu rëy bii di wax lu dul dëgg. Te jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne nit ki doy na ko sëkk bàkkaar muy waxtaane lépp loo xam ne dégg na ko rek, mu di ca am ay débat ak ay werante yoo xam ne du am fenn fu muy yem. Kafa bil mar'i isman aw kadiban an yuhaddisa bi kulli ma samia. Sahlu Tasattur wala Sahlu Tasatturiyu rahimahullah wax na ne: man takallama fi ma la yaani hurrima sidq. Képp koo xam ne day débat ci lu ko amalul njariñ, kooku dees na ko xañ ak dëgg.
Kooku day dem ba dootul nekkati nit ku dëgg. Waaw, bokk na ci yàqu-yàqu yooyu yi nga xam ne mën na koo jural nit ki itam, mën na koo tàbbal ci bàkkaaru jëw. Te jëw, ku ne xam na ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne ci kabaa'ir yi la bokk, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Naka noonu itam, nit ki nga xam ne fu mu toll mi ngi débat ak di werante, loolu mën na koo dugal ci ay fitna yoo xam ne mën na koo séq ak nit ñi, ndax loola mën na koo dugal ci di wax nit loo xam ne lu ko neexut la wala luy naqari ci xolam. Bu ko defee loola indi ak werante ak ay fitna ak i xuloo ci seen diggante, ba loolu mën na koo jural ay musiba. Kon lu mat a wattandiku la. Naka noonu itam, topp garam place yi di débat mën naa jural nit ki muy soxlawoo ci mbir yi nga xam ne amalu ko njariñ. Te képp koo xam ne bëgg na lislaamam rafet, day bàyyi lépp lu ko amalul njariñ. Ngir sax na ci xadis ñu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne: "Min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani." Bokk na ci lii rafetal lislaami nit ki, lépp lu ko amalul njariñ mu bàyyi ko. Moo tax al imaam Abu Jaafar al Baaxir rahimahullah doon na wax ne: "Kafa bil mar'i ayban an yudiya jalisahu bima la yaani." Doy na nit ki sëkk ayib, nit ki doy na ko sëkk ayib muy lor ñi nga xam ne ñoom lay séqal ay jotaay ci loo xam ne amalu ko njariñ. Am na ñoo xam ne fi mu ne jotaay buñ toog dañuy dem ba dañuy tànqal waa jotaay ba, ndax ñooy amee wax ja, ñooy amee werante ba, ñooy amee débat ba, ñooy amee coow la. Nit ñu mel noonu nag, wala nit ku mel noonu, moom la Abu Jaafar di wax ne loolu doy na sëkk ayib ci moom, loolu ayib dëgg la ci nit. Naka noonu itam, bari xiilaa xaala, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci hadis bi, dina yeggale nit ki ci luññutu mbiri nit ñi, te loolu Alquran da koo tere: "Wala tajassasu." Koo xam ne mbir mu xew mu jéem koo gëstu, jéem koo li ñaari nit sax bu taxawoon fële di waxtaan wala am lu ñuy def, mu jéem a gëstu ba xam ñee lu ñuy wax, ñee lu ñuy def, nangam ak nangam. Loolu Alquranul Karim da koo tere, lu mat di wattandiku la. Ñaareel ba ci hadis bi andi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tere laaj bu bari, laaj bu bari. Loolu itam bépp xeetu laaj da ciy dugg, muy laaj alal wala laaj loo xam ne day aju ci mbiri àdduna, aju ci mbiri nit ñi, te aajo waralu ko, lor itam waralu ko. Bu dee laaj alal te mooy wër di yalwaan ak di ñaanaatu, loolu bu fekkee ne lor waralu ko, wala aajo joo xam ne yegg na ci loola moo fa sës waralu ko, lu mat di wattandiku la. Lor nag xamees na ko, mooy koo xam ne xëy na dafa am natt bu ko Yàlla teg, lu mel ni mu am laago ci ay cëram wala yu mel noonu, ba loola gàllankoor ko ba munta liggéey comme ni ko nit ñi di defee, wala mu yegg ci aajo foo xam ne loola rek moo fa sës. Bu fekkee ne laaj gi loolu ñaar yooyu dàqu na ci, te mooy yeggut ci lor, yeggut ci lor, yeggut itam ci yenn aajo yi, kooku lu ŋàññ la ci lislaam. Te ay xadis yu baree bari ñëw na di ko tegtale. Wér na ñu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne: "Laa yaftaxu insanun ala nafsihi baaba masalatin illa fataxa allahu alayhi baaba faqrin." Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki, doomu aadama, du ubbil boppam mukk buntub laaj lu dul ne sun borom ubbil na ko buntub ñàkk. Laaj kon di wër di yalwaanaka ñaanaatu te aajo waralu ko, lor waralu ko, loolu képp koo xam ne ubbil na boppam buntu boobu, na xam ne ubbil na boppam buntub ñàkk. Loolu day tax a ñàkk kon. Yàlla na ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis sax ne kenn ci yéen dem taxani sayu matt, yenu ko ci ginnaawam di wëreelu di ko jaay ba mu jar, mu man cay suturlawu, di ci dund, di ci dimbaliku, moo gën ci moom muy wër di laaj, moo xam bu laajee ña ngi koy jox wala joxuñ ko. La an yaxtazima ahadukum xuzmatan min xatabin fa yaxmiluha ala zahrihi fa yabicuha xayrun lahu min an yasala rajulan yuctihi aw yamnacuhu. Naka noonu itam laaj bu bari ci mbiri nit ñi, te mooy gëstu bu bari, koo xam ne dafa dañ kumpa wala ku bañ kumpa. Dañ kumpa moom Yàlla rek a ko def xëy na.
Waaye koo xam ne moom bëggul dara ump ko, bëggul dara ump ko, loolu lu doy waar la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci yi nga xam ne da koo tere ci xadis bi. Te itam loolu mën naa dugal nit ki ci sunu boroom dummóoyu ko, wan ko ginnaaw. Ndax Alxasan Albasriyu rahimahullah wax na ne: min alaamati iraadillahi an il abdi an yajcala suxlahu fi ma laa yaani. Te laaj gu bari, koo xam ne dafa bañ kumpa, buggul dara ump ko, kooku day dem ba loolu da koy dugal ci muy laaj loo xam ne amalu ko benn njariñ. Même buñ ko ci tontee itam, loola du ko jural benn njariñ. Te képp koo xam ne mi ngi def soxlaam ci loo xam ne amalu ko njariñ, Alxasanul Basri yu nee na loolu bokk na ci liy mandargaal ne kooku ku Yàlla du mooy la, ku Yàlla wan ginnaaw la, wal iyaazu billah. Naka noonu itam sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu daana ba, maanaam ku bañoon lool la laaj bu bari, ba ci jàmmante gu bari sax goo xam ne amul njariñ, sëñ bu mag bi da ko daan bañ, ndax moom amutoon jot. Waaye da ngay gis rawat na lenn ci naar yi dañ daan ñëw xaw koo sonal lool. Am na benn naar boo xam ne dafa mas a ñëw ci moom, bi mu nuyoog moom ne ko: "Kayfa xaaluk?" Kayfa xaaluk mooy naka sa mbir, naka nga def? Sëñ bi ne ko: "Bi xayrin, alhamdulilah, maa ngi ci jàmm." Bi mu toogaatee ba yàgg mu laajaat ko, sëñ bi waxaat ko lool ne ko: "Maa ngi ci jàmm." Bi mu ko laajaatee ñetteelu yoon bi, sëñ bi da koo tontu ne ko: "Man daal sama mbir moo di bàyyi lu ma amalul njariñ, xaalu naa tarku maa laa yaanii naa." Kon loolu itam lu mat di wattandiku la. Bi ko ñetteel nag ci hadis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy tere ñuy sànq suñuy alal ak alal ju mën a doon ci xeeti alal yi, moo xam alal ju bari la wala ju néew. Danga ab jullit daa war di wattu alalam, war di ko sàmm, waaye warut di yàq alalam, warut di sànq alalam itam ci loo xam ne amul benn njariñ. Bokk na ci sànq sa alal nag nga di ko dépensé ci foo xam ne du àqam wala foo xam ne du barabam, lu mel ni ki di yàq wala ngay jënd yoo xam ne dañ ko araamal, wala ngay sànq sa alal ci loo xam ne mooy Yàlla la, wala nga koy yàq ci ay fo ak i caaxaan ak i xeeti bànneex yoo xam ne amul benn njariñ. Ndax sunu Borom moo ñu digal kat ñuy lekk di naan, waaye moo ñu tere ñuy yàq. Daat cee teg ne Yàlla bëggul yàqkat yi: Kulu wa kulu wasrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Te itam bu fekkee ne sa alal da nga koy dépensé ci loo xam ne lu xaraam la, na nga xam ne boole nga ñaari mooy Yàlla, boole nga mooy Yàlla ak sànq sa alal, waaye itam boole nga mooy, waaye itam yaa ngi mooy Yàlla ci di toggoo loo xam ne lu xaraam la ci sa alal, di def loo xam ne lu xaraam la ci sa alal, te loolu day doon bàkkaar boo xam ne buy tar lay doon ëllëg yawmal xiyaama ci kaw ki nga xam ne moo koy def. Kon loolu lu mat di wattandiku la. Kon mbokk yi, xam naa ne waaye waxtu wee xaw a xat, ñu daanale sunu kàddu rek ci soññee ci ragal Yàlla, ci jëf lépp loo xam ne lu Yàlla bëgg la te gërëm ko, tey gaawantu jëm ci njéggalug Yàlla ak loo xam ne dinañu may àjjana ëllëg. Te loolu ñu ngi ko mën a amee ci takkoog ndigal Yàlla yi ak wattandiku tere yi. Nañ xam ne itam képp koo xam ne gëm na Yàlla te yaakaar te wóolu bu wér a wér ne ëllëg dina dajeeg moom, kooku day sax ci ragal Yàlla. Te itam nañuy wattandiku di topp jéegoy seytaane yi, te xam ne seytaane képp koo xam ne mi ngi topp ay jéegoom, sànq ko rek lay def ak di ko bewloo. Bu ko defee itam ñu soññi waajur yi ci gone yi, ndax mel na ni fii ci xurumi jumaa ji, buñ tollee ci waxtu julli, moo xam julli juróomi la wala julli àjjuma, léeg-léeg ñi nekk ci biir jumaa ji, xale yi ci biti dañ leen di tànqal lool ci ay xeeti coow ak ay xeeti bëre yoo xam ne jamono bu nekk kilifa gi mi ngi ciy wax ak di ko jàmbat. Loolu nag waajur yi war nañ koo dégg tey téye xale yi di leen wattandikuloo yu mel noonu. Léeg-léeg sax dañuy yegg ci di fubbal ci xurumi jumaa ji. Loolu moom yaakaar naa ne ñàkk worma ak ñàkk teggin foofu la yam. Nañ ko wattandiku bu baax a baax. Waajur yi nag kenn ëpp leen ci responsabilité, nañ téye gone yi te di leen wattandikuloo yu mel noonu. Yaxfirullahu li wa lakum wa
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel activé.